9h35 ci rajo Futurs Médias, tey ji àjjuma 26 mai 2023. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, mbokk yi, di leen dellu nuyuwaat, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Xalaas jot na ci RFM, Passe partout laa ci yàndal. Passe, maa ngi leen nuyu.
Nuyoog ziar Ndiaye, di la nuyu, di la ziar, di ziar auditeurs yi ak internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Jaajëf Aliou Ba moo nekk ci machine bi, jaajëf Yacine Pouye moo nekk ci digital bi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias, gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, di sponsor officiel yu émission bi di xalaas. Ci sponsor yooyu bokk na ci Café Touba Dialibatu. Café Touba Dialibatu, gamme de produit bu varié. Am ngeen ci Café Touba classique, café 100% robusta plus poivre de Guinée, disponible en sachet 400 grammes, 500 grammes, 5 kilos ba ci 10 kilos. Am na Café Touba premium, am Café Touba Tonus, am café expresso classique, am café Touba premium, mélange arabica plus robusta, poivre de Guinée, clou de girofle. Loolu mooy jar boo ko déggee. Café Touba Dialibatu disponible partout au Sénégal, boutique yi nekk ci biir quartier yi, grande surface yi, fu ngeen ci dem mën ngeen am Café Touba Dialibatu. Mooy café bi nga xamante ne ji ñëpp nangu nañu ne dafa neex, dafa sell, dafa jàppandi te dafa sakkanteeg ci seen numéro téléphone di 33 864 59 64 wala 77 539 29 90. Ñu gërëm également Infinix, marque téléphone bu baax bi nga xam ne dafa indi Smart 7 série. Smart 7 série am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD, am na it benn bu ñu naan 30 Hot 30i. Lépp ci gaamu téléphone Infinix yi la. Téléphone batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, mais également ñu la koy jaay ci njëg bu xéewale, njëg bu yomb. Téléphone Infinix yi, képp ku ci bëgg da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen wax ne waa Infinix ñi ngi waajal promotion bu am doole ci tabaski gi nga xam ne moom la ñu jëm, incha Allah. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gàmmu vite fait bi, partenaire ci xalaas, partenaire u réew mi, ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di gàmmu vite fait bi tax nit ñi di dund seen bien-être ni ñu ko bëggee. Gàmmu vite fait, loo soxla rek mi ngi ci gàm bi. Bokk na ci cuuraay pour neexal seen kër, seen kër di am xet bu neex, wala seen ay bureau. Am na cuuraayu bant boo xam ne moom foo ko taal yooyu ak yooyu abal la. Ñu am insecticide vite fait bu ay ci yoo weñ ak mbóot. Am nañu pâte dentifrice vite fait ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gàm bi. 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 ngeen di jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Optique Vision Plus Sénégal, fu ngeen dem ci réew mi léegi seen i boutique ñi ngi fa. Showroom bu mag bi nekk fii ci VDN bi ci Dakar, dend ak hypermarché exclusive. Ñu am boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañu boutique Mbour, mi ngi Saly Carrefour, en face usine glace bi. Bu ngeen demee ci Thiès, ubbi nañ fa benn boutique, Louga ak Saint-Louis, fu ci nekk également boutique Optique Vision Plus Sénégal ñi nga fa. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h, waaye samedi dañuy liggéey 9h ba 14h. Lépp rek ngir ngeen mën di ñëw, lu ngeen am ci jaaxle ci lunette, bu ngeen fa demee dina saafaraw. Ñu nekk nag ci promotion jamono ji, arrivage yu bees tax, ay cadre yu bees tax, ay monture yu bees tax ak ay lunettes de soleil yu rafet yoo xam ne arrivage bu bees la, ñu koy jaay ci njëg yu yomb. Ñoom Optique Vision Plus Sénégal di leen jaajëfal bu baax a baax. Passe ma dellu la remercier.
Jërëjëf waay.
Ay ca ñu sóobu ci xalaas yi.
L'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin te ñu bokk.
Ndiaye. Ndaw soosu ñu fi doon jàllale te mu dëkkoon Louga di Maam Ami Fall. Te mu waxoon ne dafay dem jëli waa Wave, ñoo ko woowoon et tout, te mu réeroon. Contact nañ ma démb, xaw ma bëgg démb, ne ma feeñ na. Waaw, mais le problème qui se pose mooy joxuñu ñu benn détail par rapport ak fan la nekkoon, lan moo ko téye woon, ci lu mu nekkoon, joxuñu ci benn détail.
Ak ci nan la feeña.
Ci nan nee nañ daal Malika la feeñee, te moom moo woote téléphone.
Kon feeñ na ci jàmm.
Waaw, nee nañ feeñ na ci jàmm, amul benn problème, dara jotu ko. Maintenant nag li nga xamante ne moo doon gën aussi mooy ñu wax ñu ci yan raison, ci yan condition la feeñee, ndax moo fa bàyyi boppam, ndax luñ ko forcé yóbbu la, ndax daa réeroon, ndax luñ ko kidnappé la, pour que au moins aussi lu mu ci mënti nekk ci ñaari cas yi ñu mën a xam, ci ñetti cas yi autant pour
Déedéet, jaru ko. Ñoom dañoo ñëw fii ndax seen mbokk daa réer.
Waaw.
Seen bëgg-bëgg mooy feeñ na.
Waaw.
Ki réeroon feeñ na.
Waaw.
Kon kay jarul ci
Xam nga lu tax mu jar ko? Bu fekkente ne effectivement dañ ko woo ne ko waa Wave nangam, bu keneen daltee, bu ñu wootee keneen ci yooyu, mu mën a jël ay disposition am. Bu fekkee dañ ko enlevé woon, nit ñi mën a jël seen disposition ci yooyu.
Dëgg la.
Bu fekkente ne moo fa bàyyi boppam tamit, mu wax ne moo fa bàyyi woon boppam, loolu mooy dëgg. Mais ñëw wax ni kii après ne feeñ na, feeñ na rek, bon, voilà quoi.
Nañ sant Yàlla rek comme feeñ na.
Dañuy dem fële ca Dandemaaya ba Podor. Benn village la bu nekk boori Podor. Ndiaye, lii mi ngi bëgg a bari ci dëkk bi.
Boy sori.
Soo gisee ñaar nit ñoo xam te ni dañ leen a pendre.
Lii lan la?
Li ci jaaxle nag mooy est-ce que dañ leen a pendre mooy comme xale bi ni ñu defoon xale bi Tamba.
Yeewoon ko ci garab.
Parce que ñii seen oom yaa ngi ci suuf. Ku ñu ku xaru xëy na da ngay pendre sa bopp ngay lang.
Xale sax góob ma ne mën naa pendre boppam.
Ñii nag ay mag a rakk lañ ñoom ñaar.
Ñoom lañ takk ci garab gi nii.
Nii.
Ak buum.
Dañoo demoon sàmmi ji réer, ñu wër ba sonn fekk leen ci àll bi nii.
Ñoom la gendarme yi tiim nii.
Waaw.
Léegi lu ñu wax ne ñu moo leen ko def wala ba léegi xamuñ ci dara?
Xamaguñu, enquête baa ngi suivre son cours. Maa ngi ciy jokkoo ak sànq Alé Bandel, xam naa ne nañ ci gën a def ay kii ci week-end bi pour mën a xam effectivement lan la, mais dañuy déglu koo xamante ni ma nga ca dëkk ba la dëkk, mu expliqué ñu.
Ñu déglu.
Déglu.
Lii suñu dëkk la xew ci département Podor. Lii nag ay ñaare booy la, dañ leen fekk ñu dee nii nii ngay gisee nii. Xamuñu nag exactement qu'est-ce qu'il y a, mais ngeen wax ni ñuy moytu rek parce que lii moom kenn xamul lu ma doon. Dañu sàmmi woon, xam nga dañu yaakaar xam naa dañu jaar fa daw, mais ci ëllëg si lañ leen fekk ci àll bi, ñu leen kii ñu leen kiyee nii seen kaal yi lañ leen rey. Xaw ma dañ leen rey, xaw ma dañu xaru, waaye leeragul daal en tout cas. Mais léegi gën a nuroon naal dañ leen rey parce que fii moom boo xoolee kii bi kawewul dara, seen oom yi sax mu ngi si suuf. Xam nga koo xaru moom xam naa dafa war a kawee, mais fii moom day gën a nuroo moom dañ leen rey ci commune de Gamadji Saré. Affaire bi foofu la xewee. Gars yaa ngi ci enquête nag, mais jotaguñu lu wér daal, mais dañuy jàpp ne dañ leen rey.
Dégg nga de.
Te ñoom dañoo sàmmi woon.
Waaw.
Ay ma wax nañu seen at. Parce que
kenn ki nee nañu 18 ans la am, mais kenn ki xamuñu ñaataat la am.
Waaw. Te cas biñ fi njëkkoon a jàllale également boori Tamba ba léegi amaguñ ci lu leer.
Amaguñ ci lu leer. Waxoon nañ ni jëli woon nañu frère nijaay mi nga xam ne moo demoon doon taal garab gi.
Taal garab gi, waaw.
Jëloon nañ tam waa kër gi yëpp, yóbbu woon leen. Entendre leen, mais ba léegi ñu ngi ci aussi, ñu ngi koy suivre de très près, mais.
Mais non, mais lii moom passe day phénomène boo xam ne luñ ci mën a taxaw, xam ki koy def wala xam ñi koy def wala lu tax ñu koy def, ñu teel ko lijjanti parce que lii jëmul kër.
Lu doy waar la de.
Déjà nit ku ñàkk bakkanam lu doy waar la. Condition yi mu ñàkkee bakkanam également lu doy waar la. Dañ ko lijjanti de.
Ci lu gaaw.
Ñu dem feneen.
Dafa am benn kilifa gu ma message léegi, xam naa du bëgg ma wax turam, mais nee na ma chauffeur am moo for benn colis ci route nationale numéro 1 boo xam te ne ay balu tissu moo ci nekk. Waxuma jour bi nag ak heure beeg yooyu, mais daal nee na ma chauffeur am daal dafa for benn colis ci route nationale numéro 1 bi bu am maanaam tissu yu bari nag, parce que mu ngi ne un colis comportant des balles de tissu. Waaw, koo xamante ne daal ci route nationale bi waddal nga fa ay balu tissu, nga jox ko ñun ci 77 150 17 17.
Ayca.
Kilifa gu mag la ci réew mi nag.
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax. Mohamed. Xam nga gars yi di def ay appel à candidature sur Facebook, dañuy recruter Canada pour ñëw liggéey, affaire yooyu noonu. Wax nañu fii, waxati nañu, waxati nañu. Est-ce que xam nga waa ji di waa ji wax nii? Dugg na sur Facebook, gis fa benn appel à candidature pour liggéey Canada ci benn entreprise, wax na tur entreprise bi sax nag. Mais xam nga la mooy problème bi? Dañ koy yónnee ay dossier, ni ko dossier bi da nga koy remplir, dañu ko envoyé. Bu mu remplir yónnee, day fay frais.
Frais d'envoi wala frais de.
Frais de dossier quoi.
Ok.
Waa ji fay na ba fay lu toll ak ay 400 et quelques mille.
Ci frais de dossier.
Waaw. Bi ma ko posé question ni ko xaalis bi kan nga koy yónnee, mu ne ma dañu am représentant bu nekk Bénin. Mais li ko jaaxal mooy nee na su yónnee xaalis bi ki nekk Bénin, automatiquement ki nekk Canada da koy message ne ko ki nekk Bénin rendre na ma compte. Ma ne ko nag malheureusement lii wax nañ ci ba bëgg a dee. Mi ngi wax ak benn nit bu yore ñaari numéro, mais mënuñoo comprendre loolu. Il faut nga déglu ko balaa nga comprendre. Déglu.
Benn entreprise la basée au Canada, dañoo lancé woon appel à candidature. Ma gis ko ci Facebook bi, contacté leen, envoyé sama dossier. Ñu ne ma accepté nañ sa dossier. Ci la ñu commencé di ma envoyé ay fiche. Fiche bu ne dafa ànd ak frais. Bu ma remplir fiche yi ba noppi, dama koy envoyé ak frais yi. Reçu yi yëpp sax mu ngi ci sama téléphone, même fiche yi sax ñu ngi ci sama téléphone. Ma koy def di ko def saa ñu ma envoyé rek, ma remplir fiche bi ba pare, envoyé leen frais yi, reçu yi ma gardé ko. Bi ma demee ba nga xamante ne am na 240.
000 ci loo xamante ne dañ may envoyé fiche, ma koy remplir ba pare en ligne, ba pare envoyé leen ko avec les frais. Bon, ma ne xaaral, lii waaw ma tegi tànk, ndax lii xaw ma nu mu demee. Entreprise bi naam am na sax, mais est-ce que amul ñu nekk ci ginnaaw? Loolu yëpp maa ngi koy xalaat. 2023 bi ma gis photo directeur exploitation bi, ki nga xamante ne moo yor affaire migrants yi, envoyé ko message. Léegi bi ma ko envoyé message, mu tontu ma. Ma ne ko pourtant seen entreprise boobu noonu bi ñuy wax CIFE, Centre international de formation européenne, ma ne ko pourtant déposé woon naa foofu de. Mu ne ma xaar ma vérifier. Mu vérifier, gis ma ci système bi. Léegi bi ñu ma gisee ci système bi, mu ne ma yow sax dafa mel ni yow da ngaa bàyyoon. Ma ne non, non, bàyyiwuma, parce que man xaw ma exactement ndax est-ce que nit ñi, ndax dafa am ay nit yoo xamante ne dañoo nekk ci ginnaaw. Man looloo tax ma freiné. Mu ne ma non, yow da ngaa motalagut. Ma ne ko man damaa bëggoon a xam exactement ñaata moo des ci affaire bi. Moom ci lañ ma ne 500 000 moo des ci affaire bi, mais ci biir 500 000 bi am na loo xamante ne jotoon naa ko envoyé ci lu yàggul dara. Affaire bi dafa xaw a lëndëm sama bopp. Ma doon sakku képp koo xamante ne fii Sénégal bari nga kalti kalti, bari nga jëlti jëlti, mën nga ma lijjante loolu ba ma xool nan la féete, ñu dimbale ma ci entreprise boobu noonu nekk au Canada te mu tudd CIFE, Centre international de formation européenne, te danoon recruter ay ndaw. Ma déposé woon foofu, ñu di ma laaj ay fiche, ñu di ma laaj ay frais, ba daanaka li ma frais lépp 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 mët na 460 000. 460 000, yaakaar naa ne ku ko déposé ci entreprise, xanaa war nañ laa mën a recruter. Dañoo lancé recrutement ci Facebook bi. Après ci la ñu seen modalité de recrutement yëpp ci lañ ko lancé. Bi ma leen envoyé ces dossiers nag, léegi ci lañ ma ne on a accepté votre candidature. Man nag jotuma laajte nag, jotuma laajte. Ñoom daal loolu la ñuy def. Am nañu seen représentant boo xamante ne mu ngi fii benn représentant boobu noonu sax moom laa doon envoyé frais yeeg yooyu noonu. Waaw, noonu daal la demee daal. Benn la doon jaar quoi, mais à chaque fois saa yu ma envoyé benn, moom day rendre compte directeur bi quoi, mooy directeur d'exploitation bi, ki nga xamante ne moo yor affaire migrants yooyu noonu. Léegi moom da koy rendre compte. Après automatiquement directeur bi daf may contacter ne ma gis nañu sa envoi. Noonu la daan demee quoi.
Dégg nga, Ndiaye.
Léegi moom mu ne yóbbul nañ ko lu jege 400 000.
400 et quelques mille.
Waa xëy na dafi doxee yeewu.
C'est-à-dire nit ñi nañ bàyyi loolu xel. Waxuma la ay Canada ak yooyu, mais ku lay proposer liggéey dina laaj xaalis, bàyyi mu sedd.
Ah.
Bàyyi mu sedd.
Xel nangu ko de, ñu dem gaaw balaa.
War laa fay. Léegi Ndiaye, colis bi ma doon wax léegi léegi nii.
Waaw, bi ñu for ci national bi.
Ñu ne ñu ngi ko foree boori Sindia tey ci fajar.
Ah.
Boori Sindia.
Sindia.
Waaw.
Ok.
Ko xam dara réer nga lool, nga woo ñu ci 77 150 17 17. Ci biir semaine ba le passé, ñu ngi doon waxtaan, man ne la am naa ci benn élément, mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy jóge dëkk ba ñëw fii war a wut waru liggéey. Yàlla dogal ñu basculer dugg ci beneen métier di jaay seen bopp maanaam. Kii daf ci nekk koo xam ne da koy dund. Waaw, dafa nekk dëkk ba, papaam ak yaayam génn àdduna. Mu amoon jëkkër, divorcé ak mu am ñetti doom. Mu jógee fa ñëw di liggéey si Dakar. Du ma ko ci jugé nag, def na ay erreurs yu bari, mais ñëw di liggéey si Dakar. Dem ci paa yi nga xam ne ñoom ñoo joxe jànk yi. Paa bi jox ko benn waay joo xam ne célibataire la.
Pour mu liggéeyal ko.
Pour mu liggéeyal ko.
Liggéeyu kër.
Waaw. Mu commencé liggéeyal waa ji. Première fois bi, waa ji fexe na ba viol na ko ci li mu wax. Sàkku na ko, egg na ci kawam. Ba mu fa jógee bàyyi na. Déglu baax la ma wax. Ba mu bàyyee, dem na toog quelque temps, dellu dëkk ba, affaire yi dëgër, mu ñëwaat, waa ji woowaat ko, mu demaat ca waa ji encore.
Di liggéey.
Di liggéeyaat. Waa ji sàkkuwaat ko encore. Deuxième fois bi nag mu gedd, dem wax ko paa bi. Paa bi ne ko dooma yàqal sama liggéey ci li mu wax. Gis ay moroomu jigéenam nag, ñooñu dugal ko ci mbirum njaayam seen bopp bi.
Mu bàyyi liggéeyu kër gi.
Dem ci njaayam bopp.
Ci liggéeyu néeg bi.
Waaw. Ko daaw te fi mu ne nii nee na loolu da koo bëgg a bàyyi parce que bëggul di jaay boppam di jox ay njabootam ñuy lekk.
Ba changé nañ baat bi rek.
Waaw.
Alhamdulilah.
Changé naa ko.
Ñu déglu ko.
Ñu dem.
Mënuma ci waxtaan ak kenn. Sama yaay dafa gaañu, sama papa gaañu, ma des ak samay rakk ak sama ñetti doom. Dama doon sëy, Yàlla def ma divorcé ak sama jëkkër. Bi sama papa gaañoo ma ñibbisi, ma amatuma xaalis bu ma defee commerce ma doon def. Damaa dem uti liggéey jànk. Dafa am benn paa buy joxe liggéey, ma dem si moom, mu utal ma liggéey, boole ma ak benn xale bu góor boo xam ne célibataire la. Mu ne ma kooku liggéeyam ci méttiwul te dina la jàppale. Ma ne ko waa. Ñu waxaale, mu ne ma dinaa la fay 75 000. Ma ne ko liggéey bi lan la? Mu ne ma liggéey bi mooy danga may fobeere fi ma dëkk, bale fobeere. Su ma soxlaa.
Paleen saay nga toggal ma reer, nga toggal ma. Su ma amee yu oyof yow may fóotal, nga fóotal ma ko. Ma ne ko waa, amul problème. Ma dem commencé. Saa yu may wàcc mu yëkkati 2000 may ma. Saa yu may wàcc mu yëkkati 2000 may ma. Ba benn jour ma ne ko yow li may may nii dafa bëri. Mu ne ma comme dangaa yore say doom, waa am nga looy soxla. Ma ne ko man sama doom yi sax nekkuñu fi ak sama rakk yi ñu ngi dëkk ba. Mu ne waaye fi nga dëkk nii boo demee di nga jënd reer. Ma ne ko waaye lii dafa bëri li may jox ne toujours. Mu ne dama laa bëgg a jàppale rek ndax dama laa yërëm. Ma toog ba benn jour liggéey naa fa un mois, mu fay ma 75 000 yi. Jour boobu jour samedi la woon, may wàcc mu fay ma 75 000, may ma paas 3000, ne ma jëlal taxi, bul dugg kaa sax ak sa xaalis bi, jëlal taxi. Ma dem noonu dem jël taxi dem ñibbi. Ma yónnee sama rakk yi li ci des, ma jël ko fayee ko location, parce que boobu dafa amoon ay jànk yu ma bokkaloon ci néegu jànk laa nekkoon, ñu bokk bu weer bi dee ñu côté sa fay. Ma continué woon di liggéey. Deuxième mois bi mu toog benn jour mu ne ma tey nga di nga guddee wala boo guddeewee nga fanaan fii nga woo seen waa kër yi. Ma ne ko man de samay moroom xale jigéen laa bokkal néeg. Ma togg reer defalal ko, lalal ko taaw, ma raxas samay bool. Ma ne ko maa ngi ñibbi. Mu ne ma fàtte woon naa de, tàngalal ma ndox nga yéegalal ma ci kaw pour ma ñëw sangu. Ma ne ko waa, ma tàngalal ko ndox yéegalal ko. Mu ne ma lalal ma sama lal bi. Bi ma segee di lal lal bi noonu ci la dugg si néeg bi, caabi néeg bi. Ma sigi. Bi ma sigee noonu di génn, mu jàpp sama loxo bi. Ma ne ko bàyyi ma, looy def nii? Mu ne ma man xam nga ne man soxlawuma jànk, sama jabar nekku fi, daa nekk Italie, li ñuy gisee bariwul, moo tax damay dem naan damay ut jànk. Ma ne ko man de loolu taxumaa jóg, ndax man mun naa ma ne ko expliqué naa la samay problème. Man mun naa ma ne ko jànguma, liggéey daal sama doole moo ma indi fii. Sama papa daa gaañu, sama yaay gaañu, ma des ak samay rakk ak sama doom. Noonu daf poñe ma, daaneel ma ci lal bi. Xam nga rek góor ak jigéen mënuñoo xëccee, mu tëddooy ma foofu. Bi ma paree di jooy, ma ne ko yow li ma def nii, mu naa ma ne ko dinaa ko wax paa bi de ki ma booleeg yow. Xam nga ma ragal, mu menacé ma daal, ma ragal. Ci laa toog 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 ba ci yàgg ma dem ci paa bi. Ma ne ko yow de ki ma boole loolu, mu naa ma ne ko kooku buggul jànk. Mu ne ma lan la la def? Ma expliqué ko, pareegu ma sa paa bi ñàkkee ma kersa, ne ma doo yàq sama liggéey. Waaw, nii rek ngeen di def. Waaw, waaye man mënoo ma yàq sama liggéey, ndax kooku yàgg naa di ko jox ay xale yu jigéen te kenn mosul ñëw fii wax ma dara. Ma dem noonu ñibbi, liggéeyatuma de. Mu woo ma ne ma lu tax xëy seetoo? Ma ne ko ah man kat li ma bugg a def loo, mun naa ma ne ko xaw ma ko. Dund boobu moom su dee loolu kese, mun naa ma ne ko ma dem ñibbi dëkk ba ma jàpp ci Yàlla. Mu ne ma waa du ma la def dara, maa ngi jégalu. Ma demaat liggéey, ñu toogaat 3 fan mu woowaat ma, ma demaat fekkiwaat ko foofu, mu tëddeewaat ma encore, jox ma 15 000. Ma ñibbisee ma toog di jooy, parce que xaalis bi may fay noonu pour sama njaboot moo tax, te xaalis boobu noonu bugguma di ko jox samay njaboot di leen ko lekkaloo. Ma arrêté noonu, liggéeyatuma foofu, toog toog benn weer, mais xam nga Dakar rek dafa metti. Ma dem dëkk ba toog foofu, ci yàgg ma gis xale yi, sama rakk bi wàcc ne ma aw ma bik, dañ maa dàq. Ma ne ah naa dem rek tant waat saas, ma ñëwaat fii toog. Ma dajewaat ak beneen xale bu jigéen, mu ne ma am na liggéey bu ñuy liggéey de, boo ci nekkee di nga am, di nga mën a toppatoo sa njaboot, di nga continuer waat sa commerce bi ndax am na xaalis. Nekkate liggéey boobu tamit ay ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp la daal. Dem naa ba dugg ci de, duma la nëbbu, dem naa ba dugg ci, parce que barke démb moo ci mujj. Am na ku góor ku ma booleel, ma dem foofu. Bi ma demee même chose la ma def, jox ma 15 000, mais dama ñëw tim 15 000 yi di jooy. Te boobu sama rakk yi nee nañ amatuñu daal yu ñu sol, waa seen xaalisu ndekki jeex na. Ma ne lii ma yónnee leen ko di toog ñu lekk ko. Ndekete man damaa dem jaay sama bopp. Ma toog di jooy daal, ñemeetuma sax dem ci kër yi di liggéey, te damaa yor néeg di ko fay. Mais su ma toogee tamit nii liggéeyuma te yor ay njaboot yaakaar ci man, loolu mooy sama problème. Wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ko bàyyi ndax lii gënaluma. Damay toog di jooy 2 fan yi nelawuma, damay tëdd ba sonn du ma mën a nelaw ndax ay xalaat. Ma jóg jàpp tutub di julli di tub si Yàlla, parce que man lii may def nii sax wallaay mënuma ko, mais damaa sës, damaa sës sëñ bi, parce que doomu nit ku baax laa. Lii waruma, te lii waruma koo def, jël sama njaboot di leen lekkaloo xaalis boo xam ne damay dem di jaay sama bopp. Loolu laa bëgg ku ma dimbale, jullitu Yàlla yi ku ma si mën a dimbale.
Mohamed, ñàkk jugul gor.
Jigul sax jàpp. Ñàkk da nga naan jigul doomu aadama, ñàkk jigul kenn paas.
Ñàkk xam nga yenn saa yi nit dina def dara, ñu xool ko ni juge ko, fekk na au fond xëy na bu doon yow sa amaana nga doxalee noonu.
Man pas seetlu, non seulement du ma juger nit, mais du ma bëgg kuy juger nit. Parce que ñun ñëpp ay doomi aadama lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk ku ñu sàkk. Xam nga lan moo jara ñaan ci àdduna bu weesoo ak wér? Mooy sutura.
Sutura Yàlla.
Nit def na fi lu ne weng, ñu koy ŋawte ŋawte di ko mbamb fu ne. Nit def lu ko raw te kenn yëgu ko. Ça veut pas dire que nag def daa baax de. Moo Tax nañu Yàlla dafay sutura. Femme bi moom, lu mu bëgg moom?
Ah, bëgg na ko dimbali parce que bëgg na ci génn, ndax bëggul di jaay boppam di dundal ay njabootam.
Man li ma jaaxal mooy baatu viol li ma koy dégg ci réew mi léegi bari na trop.
Waaw, mais xam nga Mohamed, lu ñu banaliser la léegi, maanaam lu ñu banaliser. Xam nga léegi Xam nga léegi viol boo ko déggee sa dootu def dara.
Munta banal. Mais xam nga viol moom paas ku ko banaliser rek da ngaa ñàkk jom.
Ah.
Li ñu lay wax dañ ko criminaliser. Di la wax ay 10 ati kaso. Ku ko banaliser rek da nga ñàkk jom.
Mais parce que am na ñoo xam te ne aussi bu ñu koy def dañuy am emprise ci kaw ki ñu koy def. Xam nga ndaw si ci biir wax ji am na lu mu wax te dégguloo ko. Nee na dafa dem di ko am ku mu koy expliquer pour dem ci yoon, kooku ne ko yow da nga am jëkkër ba tas, xam nga góor, donc boo demee doo am dëgg. Foofu la mentalité yi toll. Mentalité yi foofu lañ toll.
Baax na.
Maanaam ku jigéen bu xam góor mun ñu koo violer.
Baax na.
Maanaam jigéen bi jaay boppam mun ñu koo violer.
Waay.
Ma c'est-à-dire foofu la mentalité yi toll.
Paas.
Et c'est malheureux.
Paas baax na, baax na.
Kii daal ku ko mën a dimbali mu jógee ci li mu nekk nii, parce que da doon jaay ay géej ki jën, mu dem dellu ci am lu mu suturloo, nga dimbali ko te Yàlla rek tax nag. Ñii di la woonaan ay may ma ko ma takk kook ay nangam ak nangam taxu koo jóg, nañ ko dimbali mu génn ci li mu nekk. Mohamed, joxe sama numéro.
Man kay femme bi laa yërëm yërëm goo xam ne bon balti nag jàmm 77 150 17 17.
Nga ni ba lan?
Balti nag jàmm.
Est-ce que juumoo?